بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. ألا تعبدوا إلا الله إنني لكم منه نذير وبشير. وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤت كل ذي فضل فضله وإن تولوا فإني أخاف عليكم عذاب يوم كبير. إلى الله مرجعكم وهو على كل شيء قدير. ألا إنهم يثنون صدورهم ليستخفوا منه ألا حين يستغشون ثيابهم يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Tàmbali jataay bi, ñu jox al imam Assane Seck mu def ñaan tàmbali. Bismillah.
اللهم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا هذا رشدا.
ما شاء الله.
وأحسن عاقبتنا في الأمور
إن شاء الله مستعدين.
وأجرنا من
يا الله مستعدين إن شاء الله. آمين. أكرمكم الله.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
نعم، كانت محاضرة في دار المعاصر.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, te mooy weeru koor nga xam ni Yàlla daf ko jagleel jullit yi, mu nekk weeru màgg, weeru jéggal, weeru yërmande, weeru goreel ci safara. Ñu ngi sant Yàlla mi ñu may ñu fekke waat koor gi ba mën a toog fii di def loo nga xam ni bi mu amee ci barab bi ak léegi weesu na 40 at. Chaque koor lii daf fi daan am, defe naa depuis 1978 ba léegi. Di ñaanal ñi nga xam ni ñoo tax ba mbir mi mën a continuer gannaaw ba fii ñi ko sosoon ak ñoo topp ci ñoom jógee, mooy xale yi dëkk ci cité bi, fexe ba def ci wax dëgg Yàlla mel ni lii am na solo trop. Kon ci cadre conférence yi ñuy def ci koor gi, tey dimanche ñu ngi fas yéene waxtaane thème boo nga xamante ne bii pertinence bi jéggi na dayoo. Dëgg Yàlla, thème bu am solo la. Bu ñu amoon li ñu neex mooy tey fii day fees dell. Li tax ndax tey mënoon na nekk benn jéego ci settantal ak évaluer li nga xamante ni bii association islamique yi liggéey nañ ko Sénégal, surtout ci barab bi, surtout ci barab bi. Wax naa léegi nii biñ ko fi tàmbalee def ak léegi war na ëpp 40 at wala mu jege ko. Thème bi am na solo parce que dañu bëgg a waxtaan ci naissance et évolution des associations islamiques au Sénégal. Association islamique yi nekk Sénégal, seen juddu ak naka lan màggee ba agsi fii ñu agsi. Ñun ñëpp xam na ni loolu, wax dëgg Yàlla, xam ko lu am solo la. Bëggoon nañu aussi ñu jàngat Rôle bi nga xamante ni bii mosquée inachevée am na ko ci évolution boobu. Mosquée inachevée mooy fii ñu nekk. Lan la mosquée inachevée def, lan la jëf, ban njariñ la am ci association islamique nekk Sénégal ak ci seen évolution. Am na ay sous-thèmes: rôle et apport des associations islamiques dans le développement de l'islam au Sénégal. Association islamique yi du ñoom rek ñoo nekk fii ci Sénégal, am na yeneen kuréel yoo xamante ni bi ay kuréelu l'islam la. Association islamique yi ñoom ban rôle lañ joué ci développement islam fii ci Sénégal? Beneen sous-thème bi mooy échec et perspective de développement. Loolu mooy li ma doon wax ci tàmbali bi rek ni mën na nekk jéego pour évaluer association islamique yi, ndax am na ndam ci loolu ñu doon def wala amuñu ci ndam. Ban gis-gis nag lan mën a am fii avenir pour su fekkente ni amul ndam ñu jéem a seet naka la ñuy jubbantee liggéey ba ñu am ndam. Am naa yaakaar ni loolu mooy thème bi ak ay sous-thèmes. Ñi nga xam ne nag ñoo ko fas yéene waxtaane fii mooy al oustaz Bamba Ndiaye mi nga xamante ni moo nekk nii ci sama wet. Moom kenn du ko présenté ndax ñépp xam nañ ko. Man maa proposé xale yi biñ ma soumettre thème bi ñu ñëw waxtaan ci ak moom pour mu traité ko. Waaw, li tax ma def loolu itam, moom taxawaay bu mu am fii ci mosquée inachevée depuis tàmbali ba ba léegi, xam ne bokk na ci ñi ko samp, bokk na ci ñi ko dëgëral, bokk na ci ñi nga xamante ni bii def nañ ay sacrifice yu bare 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 pour liggéey bi daan def fii di mën a am, ndax jamono yooyu yombutu woon. Moom dina ci dellusiwaat, yombul woon liñ daan def fii ci jamono yooyu. Moom bokkoon na ci piliers yi, bokkoon na aussi ci soldats yi nga xamante bi ñu doon xeex pour loolu am. Am na lenn lu def loo xam ni wax dëgg Yàlla lu am solo la. Am na ay jamono, yaa un an, 2 ans, am kuréel rek bu jóg ni mosquée inachevée dañ koy tëj, dañ koy daaneel. Waaw, ñu courir bruit boobu ba mu siiw et que man mii woo nañ ma gendarmerie pour entendre ma. Waaw, booba mooy bi affaire alqaida yi ak ay bi mu génnee ba doole doole ñu dem a lëkkale loolu ak mosquée inachevée. Moom kese, moom mi dong laa gis mu jóg taxaw di défendre mosquée inachevée, mu jaral ko mu bind article fu nekk mu défendre ko moom dong. Waaw, ñeneen ñi dafa mel ni affaire bi yëguñu ko woon. Donc loolu wane na attachement bu mu am ci fii, te dinañ xam à travers discours am lan moo justifier position boobu. Keneen kii ki war a bokk ci waxtaan yi mooy al imam Assane Seck. Moom mën naa wax ni ci taabi'u yi la. Taabi'u yi, voilà. Moom Yàlla dogal na bokkul ci ñi nga xamante bi ñoo fi nekkoon ci tàmbali bi, waaye dafa dab liggéey bi. Bi mu ko dabee itam mu wone ci ak njàmbaar gu mat sëkk, fés ci moom itam ci wàllu taxawaay ak ci wàllu yépp. Loolu moo tax itam boole gi mu ko ci boole mu am solo. Waaw, donc ñoom ñaar ñoo nar a Waxtaane thème yi ci kattanu Yàlla subhanahu wa taala. Li fi nekk ci ay nit nag du tee ñu jox thème bi bépp gëdd buñ ko war a jox. Waaw, parce que fii loolu mooy principe bi. Principe bi du ñuy xaar ba ay nit ñu bari di ñëw, waaye dañuy envoyé message bi rek, ñi ko jot itam am nañ responsabilité ñoom itam pour jottali ko. Waaw, maa ngi koy wax léegi ni ko yaa ngi fàttali ko fii bu masaa fii lañ daan toog, bâtiment bi amu fi woon, day fees dell ba ci biti, yëpp day fees dell dell dell, nit ñi kenn du xam fu ñuy
Traité nañ fii, xam nga mbiru franc-maçonnerie, mën naa ne presque bu ko Sénégal xamee ba mel ci nii, tribune bii ci la bokk. Maa ngi koy wax nag léegi Sidi, ma ne ko booba nag façon bi ñuy traité mbir yi wuute na ak li may gis léegi. Booba du da ngay ànd ak waa ji politiquement rek nga bëgg koo défendre lu la neex wax, du it da nga koy contre nga bëgg koo taxal ne diw franc-maçon la. Booba fii li ma ci xam, te man Yàlla dogal na defe naa conférence yi ñu fi def yëpp fekke naa ko tàmbali daa kenn ñemewu fi woon a tudd tur lu dul gëstu yu xóot yoo xam ne da nga cee am aussi ay firnde. Mas nañu dem fële franc-maçonnerie fa seen loge ba la nekk ca gannaaw hôpital Le Dantec, daan fa dem di fori kayit yenn réunion ba bés ñu for faw kayit woo xam ne dafa defi tur, ñu dikk fii liir ko ne diw ak diw ci seen réunion bi mi ngi nii ñoo ko bind, sosuñ ci dara, tur nañ ko fekkee lañ liire fii. Am na sëy, maa ngi koy nettali léegi, bu fi mas a tas, benn docteur en pharmacie, du ma jaar ci tur yi, bu toog fii, jigéen ñi boobu ñu ci amoon taxawaay lañ, surtout jigéen intellectuel yi dañ daan ñoom ñëw di ko fekke. Mu toog di déglu ñuy liiri tur rek, mu ñibbi ne borom këram: "Yow kat, man tey la sunu sëy di continuer wala mu yem? Man dama jóge ci barab boo xam ne duñ wax waxu caaxaan." Loolu la daa wax ñeel luñ wax xam nañ ko, ay jullit piir lañ naan lu sa xalaatam la, te dégg naa ñu cité fa sa tur, man damaa mel ni xaw ma sax nu ma ñëwee, te man booba léegi ñu ngi sëy te mosuma xam ne franc-maçon nga. Léegi wóoruma sax, damaa bëgg nga wax ma ndax franc-maçon nga wala doo franc-maçon. Ndaw sa sikki sàkk waajay naan: "Waaye yow xanaa looy da ngay kaf wala looy wax ni?" Ndaw sa dëgër rek ci li mu wax, mu def dëgg, mu def fen rek, ndaw sa def dëgg. Ah, bam jaaxle, joxewut tontu. Ndaw sa ne ko: "Kon suñu sëy yem na fii, man du ma sëy ak franc-maçon." Sëy boobu foofu la yem. Loolu am na fii. Am na itam, loolu nettali naa ko ay nit, lu ma fekkee. Sëriñ fii la juddoo, ci kanam tuuti danaa ci ñëw, parce que boobu benn article lañ def ci Le Monde diplomatique naan l'islam daal diine juy tardeel nit la, diine la joo xam ne day woor la nit ñi duutuñ mën a liggéey pendant un mois, mu bloqué toute l'activité économique, nit ñi ne laaj duñ def dara, yu mel noonu. Ñu daje fii, ñoom docteur Daouda Diouf, Ousmane Fall, ingénieur hydraulicien, Doudou Ndiaye mii nga xam ne moom mooy cheville ouvrière bi en vérité, maître Fadilou Diop boobu mooy bâtonnier des avocats, moo njëkk a nekk président CERID, professeur Assane Sylla, philosophe, Iba Der Thiam ak ñeneen ak ñeneen, Rawaxaan Mbay. Ñu ne waaw, ñun ay intellectuel lañ, ne ay jullit lañu, ay yeneen petit intellectuel di dal di sam suba gu jot, ñu toog duñ réagir. Loolu responsabilité la. Ci lañ décidé créer CERID, cercle d'études et de recherche islam et développement. Mu nekk nag mouvement boo xam ne d'abord dañu njëkk a décidé bi nëpp article tontu, waaye ñu ne war tayum foofu rek, il faut ñu amal kuréel boo xam ne, ndax attaques yi c'est permanent, suba gu jot ñu def ko. Donc nan amal kuréel boo xam ne day taxaw temm saa yu lu mel nii amatee mu saytu ko, taxaw taxawaay ba ca war. CIRED ci loolu la juddoo. Maître Falilou Diop, yàlla na ko Yàlla yërëm, moo njëkk a nekk président ba. Man mi boobu membre laa ca, Iba Der Thiam, Rawhan Mbaye, ñu defaloon ko ay commission, Ousmane Fall, Ñi ñëpp bar Ibrahim Mahmoud Barham Diop, effectivement. Alors donc loolu fii la amee. Li ma doon nettali ci beneen xew-xew bu am ci franc-maçonnerie boobu, ba ñuy taxawal sëriñ, daanaka dañoo waat ne mbir mi nag lislaam la, amul diw sama mbokk la, amul sama xarit la, amul sama lii la. Kun yëkkati turam ne da ciy bokk, ku ko xamal sikk ci wàllu franc-maçonnerie yooyu na ko wax, nay lu leer nag, bu kenn sosal kenn. Ñu yëkkatiw tur, kooku ñeme naa ko wax, docteur Daouda Diouf ne franc-maçon la. Ñu ne teg leen fee. Am ku jóge ca mbooloo ma dem ne ko: yow de docteur, bëggoon nañ laa boole ci sëriñ, waaye docteur Daouda Diouf moo ne franc-maçon. Mu dem cabinet, docteur Daouda Diouf cardiologue la woon, mu nga amoon cabinet fële ca booru place de l'Indépendance. Jullit baax la woon. Tous les mardis da ko daan ubbil lislaam, ne jullit la ko du fayee ko, jullit bu ñëw mu consulter la. Waaja dem cabinet ne ko: yow de bett nga ma, parce que waa ji ñoo jàngandoo France. Yow de bett nga ma, parce que yow dama foogoon ne li ñu bokk yépp da ngay fekk fu may tilimale nga di ma raxas, waaye man ni ma la xamee, docteur Daouda Diouf nag Yàlla mayoon la ci dëggu. Loolu defe naa ne ku ko xam-xam ne qualité am la, lu mu la wax moo nekk ci moom. Ah, ngari ma dégg ñu ne dañoo nekk ci barab, tudd ma di ma jéem a doo boole ci mbooloom lislaam, nga ne franc-maçon la. Docteur Daouda Diouf woolu ma, boobu man xale laa par rapport ak ñoom. Ma ñëw, mu ne ko: kii ndaw la waaye sama xarit la, te yu bari fekke na ko. Lii ngay wax nii fekke na fañ ko waxee. Ne ko: lenn rek laa lay ñaan, nga wax ma ki la ko wax. Man da xam nga ma, bu dee maa la ko wax danaa la wax ne man la, te danaa la wax lu tax ma wax ko bu dee man la. Waaja bañ ko wax, mu insisté, waaja ne ko: diwa ma ko wax. Maa ngi toog. Docteur ne ko: maa ko wax. Xam nga lu tax ma wax? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: fàttaliku nga benn réunion syndicat des médecins bu ñu amoon ca tel barab, maa ngi yow ñoo fa jiitu keroog. Ñu ñëw, benn tubaab ñëw nuyu ma, waxu dara, jox la loxo ne la: mais tiens, je te reconnais quelque part là. Daal di ngeen ki mu yàgg mu ne la: ah oui, c'était lors de la réunion de la loge. Mu ne ko: keroog dugg na fii, waxuma la dara nag, waaye maa ngi koy dégg. Waaja ne bu xeet ci poche bi ab lettre jox Daawuda, maa ngi toog, ne ko liiral. Mu liir, muy fi ko loge bi dàqe, dañ ko dàq, dañuy dàqaate effectivement. Daawuda liir, ne ma: Bàmba, liiral. Ma liir. Mu ne ko: danga maa mës a jox lettre bi? Waa ji ne ko: déedéet. Mu ne ko: danga ma koo mës a wax? Mu ne ko: déedéet. Mu ne ko: lee taxoon ma wax ko, yëguma foo ci génn. Lii fekke naa. Alors loolu tamit la. Bu ma ñëwee ci lubbul mawdu, xam naa li may joyante, li ma gëm mooy am na sax naan ay kuréel yu barab bi jur, waaye même yim jurut yi ko mag participer na ci seen évolution. Loolu moom gëm naa ne mosquée inachevée participer na ci évolution association islamique yépp yi nekk Sénégal. Am na ñu ko mag fuuf nag, ndax loolu bu sóor a xaatifa rek ci lu gaaw. Association yi bari na sax, association yu bari yu fi am, waaye yi fi gën a fés bokk na ci Union culturelle musulmane. Xam nga Union culturelle musulmane bokkoon na ci ay kàngamam ñoom Oustaz Alioune Diouf, yàlla leen Yàlla yërëm, Cheikh Touré, yàlla na ko Yàlla yërëm, sëñ Saliou Mbacké, sëñ Maam Baara Mbacké, ba Iyane Thiam mii ko mujj yore bu ma juumul. Union culturelle musulmane boobu daanaka ñoom mën naa ne ci ñi sos liggéey yi ci lañ bokk, parce que ay ndaw lañu woon yoo xam ne ñoo njëkk a génn réew mi dem jàngi Algérie boori 50, 51, première promotion ba. Te booba aussi li ciy bees mooy doomi sëriñ lañ daan jël yóbbu leen ñu jàngi. Première promotion ba danaa ci la ñoom Maam Baaram Mbàkke bokk, ci la ñoom Bachir di bokk, ñépp daal doomi sëriñ lañ woon.
Cheikh Touré ci deuxième promotion bi la bokk. Saliou Kandji ci première promotion bi la bokkoon. Ñooñu ñoo njëkk a dem Algérie jàngi fi ci bourse boo xam ne Lamine Gueye, boobu moo nekkoon maire de Dakar. Lamine Gueye, defe naa ñu bari xam nañ ko, mujjoon nekk président Assemblée nationale, moo ko maye woon. Deuxième promotion ba, ñoom Cheikh Touré, ñoom sëñ Saliou Mbacké, ancien ambassadeur, Makiyu Dia ak ñeneen, ñoom ñoo def deuxième promotion ba. Ñooñu nag, bi ñu jàngee Algérie, xam nga boo génnee tase fa ak xarakatu Ben Badis, ab mouvement la woon boo xam ne ci mouvement réformiste ci wàllu mouvement islamique yi, bu xereñ ci wàllu gëstu, ñu dal di fay jële ay xalaat. Mais première promotion ba, ñoom amoon nañ chance su jàng fa ba am bac, continuer université, ñoom Saliou Kandji ak Mame Bara ak ñooñu. Waaye ñoom sëñ Cheikh Touré, bañ demee ba jàng fa, affaire ba daa mujj yàqu. Xam naa ku mel ni ñoom Senghor dugal ci seeni loxo ne mbir mi daal wóorut, ñu jëli leen, mottaliwul ñoom seen jàng foofu. Mais mel na ni ñoom ñoo gën a sax tar ci, waaw, Oustaz Alioune Diouf mi ak Cheikh Touré, ñoom ñoo ñëpp ci promotion boobu lañ bokkoon. Ñoom ban ñëwee, ñu sos ay mbooloo. Union culturelle musulmane bi bokkoon na ci, taxawal ko, di liggéey nag, di conscientiser nit ñi. Xëy na rek am na benn rëq-rëq bu ca amoon, muy bokkoon na ci daan defit di attaquer tariqa yi, ba loolu xaw a jur ak fa xaajaloo ñaar, sëriñ si feey, ñoom fële, te ay ndaw lañ, bien que ñoom ñépp ci këri sëriñ lañ bàyyi ko. Koo ci jël, papaam soriwut xalif général, parce que sëñ Maam Baara Mbàkke, Mouhamadul Moustapha ko jur, sëñ Touba jur ko. Papaam a njëkk nekk xalifa. Cheikh Touré, Mor Touré mi ko jur ak sëñ Hadi Touré ñoo bokk ndey ak baay. Sëñ Hadi Touré, ku nekk xam ne ne Sidi Hadj Malick Sy radiallahu anhu moo ko jàngal. Mu bokk ak murid yi, bokk ak tijaan yi sax ci wàllu der. Ñoom ñépp doomi sëriñ la noonu. Alors, mais xam nga ndaw ak ay xalaatam, ban ñëwee, liggéey nañ nag liggéey bu rëy ci conscientiser nit ñi, yaatal xalaat yi. Mais loolu ma wax taxoon na mu bloqué seen liggéey, ne même indépendance bokk nañ ci ñi ko revendiqué. Bokk ñoom da daan ànd ak waa PAI yi, communiste yi. Am na fu daan daje ci wàllu bëgg réew meeg nu ñuy def ba tàqale kook tubaab bi. Yooyu principe dañ cee bokkoon ak ñoom, ñu daan ci andi liggéey. Mais comme ñëlee leen gënoon a yeewu ci politique, ñee récupérer ba muy jeex, ñu récupérer presque résultat bi. Mais terewul ñoom liggéey nañ ci, wax dëgg Yàlla, liggéey bu rëy. Ki ko njëkk a jiite, wax naa ko léegi, sëñ Saliou Mbacké, ancien ambassadeur, El Hadj Cheikh Touré, moom it ku barab biit ku fi liggéey liggéey bu rëy la. Ali Habiballah Diouf moo njëkk a nekk amiru jamaatu Ibadu Rahman, waaye avant mu koy nekk jiite na UCM. Bachir Ly nekkoon na ko. Ahmad Iyane Thiam moo mujj a nekk, ci li ma xam, yaakaar na président union boobu, UCM, Union culturelle musulmane. Am na beneen mbooloo yooyu dama koy tudd rek jàll, Xarakatul Falaax. Xarakatul Falaax sax mën nga ne moo jiitu bi, parce que moom ñi ngi koy situé ay boori année 81, 1941, 42. Moom mbokk mu baax mu ñuy wax Mahmoud Ba, El Hadj Mahmoud Ba, mu jàngi woon ci njëkk a jànge Arabie Saoudite la bokk. École ba mu doon jànge moo tudd Al Falah ca Makka, moo tax mbooloo yi mu tudde ko Al Falah. Mbooloo Al Falah nekkutoon Sénégal rek, amoon na Mauritanie, amoon na sax ci yeneen réewu Afrique yi fu mel ni Mali ay section, ak i Burkina ak yeneen barab. Fàtte naa wax ne Union culturelle musulmane wutoon nañu ay ambassadeur, jël ay nit ne Sénégal comme amoon nañu jàng, am na barab yu jàngut, nañ leen yóbbu ñu dem liggéey foofa. Yebal kenn Mali, yebal Jawhar Njaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu yàggut lu faatu, Burkina, ba moom fa la takke soxna, ay doomam sax boo leen gisee ñu ci bari ay Burkinabé nga leen di teg, ñeen ak ñeneen, ñu dem foofa nekki fa ay espèce su ambassadeur.
Kon ci Falaax bu ma dellusee, ma ne boori 1941 42 nee nañ la ko El Hadji Mahmoud njëkk a implanté ci Sénégal ak Mauritanie, mais ci forme ay école. Waaye loolu moo continuer ba mujj mu nekk ab mouvement. Diggante boori 1957 nee nañ leen njëkk am récépissé en tant que mouvement, mais booba mi ngi tuddoon Al Haraka Thaqafiya al Ishtirakiya al Islamiya. Dégg naa bi fi Faysal ñëwee la ne te ngeen di dindi ishtirakiya bi, ndax loolu kat yeneen xalaat la. Allahu aalam. Mujj na dañ en tout cas tudd boori 1975 Xarakatul Falaax li Thaqafa al Islamia Salafiya. Moom it mbooloo mu def liggéey bu yaatu la, bu bari, comme ni ngeen ko xamee, ci wàllu yee nit ñi, jubbanti yenn déggin yi. Meneen mbooloo moo xam ne moom itam defe naa ne def na taassur fii, Jamaatu Ibadu Rahman. Moom man nga ne ma nga xaw a juddoo sax ci Union culturelle musulmane, parce que nee naa fii Alioune Habiballah Diouf mi njëkk a nekk amir ba jiite ko, nekkoon na président Union culturelle musulmane. Ñi ëpp ci ñi ko soset dañoo génne union, parce que Union culturelle musulmane dafa amoon i problème ci jamono, mu am démission collective. Ñu bari ci ña demoon démission collective booba ñoo mujj taxawal union Jamaatu Ibadu Rahman, siège ba nekkoon Thiès. Sërit tuddoon naa ko léegi, moom mooy mbooloo bi nga xam ne moom directement fii la juddoo. Jamaatul Amal al Islami, OAI, Organisation pour l'action islamique bu El Hadji Cheikh Touré. Mais bu ma neexoon man sama bos, ndax bu ngeen demee ci kayit yi, premier secrétaire général Bamba Ndiaye moo fa nekk. Cheikh Touré dañ doon discuter est-ce que imam lañ koy def wala kii, waaye feeñuloon sax ca statut. Alors léegi Oustaz Dame Ndiaye yaakaar naa mooy président bi. Am na yeneen association yu bari, ay UPSEC, ay kii yu baree bari yu nekk Sénégal yi dama ko tuddoon rek comme exemple. Donc dama bëgg a leeral rek fii ne am na ci yoo xam ne ñoo mag sax barab bi, waaye terewul foofu laay jëm si léegi. Barab bi jeexital na ci orienté liggéeyu lislaam bi de manière générale, parce que barab bi liy njariñam moom lañ tàmbalee woon, daf doon éveiller les consciences. Barab bi bokk na ci njariñam it, dafa dajale ñaari classe intellectuelle, muy ñi nga xam ne xëy na arabe lan jàng te gëm l'islam nekk ca, ak ñi jàng français te gëm l'islam. Mën naa ne barab bi sax moo décomplexé ñi jàng français te gëm l'islam, parce que tolloon nañu jamono joo xam ne boo jàngee français ba xóotu ca, da ngay rusa sax wane ne ab jullit nga, da ngay sax rusa def sa yenn jaamu yi. Lu dul ñu néew, am na ñu ci muccoon. Bokk na ci kàngam yi ko taxawal fii, ci ñu muccoon ca loola lañ. Mais mucc gi rek doyuloon, dañu ne bañ ca muccee, nu ñuy def ba tas xalaat bi. Man maa ngi fàttaliku mbooloo yi daan jóge fii, buñ mësaa pare, am ay intellectuels yu nu ciblé na nañ leen seeti. Buñ demee di def waxtaan ci seeni kër, seen kër, pour conscientiser leen. Bokkoon na ci kuñ daa wax Maguette Sène, boobu moo nekkoon directeur BCEAO, BCEAO national. Këram mi ngi ci booru, mi ngi jàkkaarloog ministère de l'Intérieur. Def nañ fa waxtaan wu tàng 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 sur l'islam et laïcité, ba nit ñëpp foog na dañuy tojantey bopp keroog. Ñii français lan jàngoon, musuñoo kii, ñi ngi défendre laïcité. Ñun ñu jàpp ne laïcité moom ku koy défendre sax doomu jullit. Mbir ma tàng lool. Alhamdulilah, mujj na ña doon défendre laïcité, ci ñi ma ci xam, ci ñi ci gënoon a virulent, mujj na nekk de grands militants ci liggéeyu l'islam. Maître Lo mi nga xam ne mas na nekk candidat à la présidence de la République, bokk na ci ñi ma ràññeeku. Boobu avocat bu xereñ la ci ñi ko daan défendre. Maître El Hadj Sarr, booba LD la nekkoon. Abou Touré nekkoon agence technique bi jur defe naa francophonie léegi. Bref, bari nañu yu mel noonu. Des na ko def, daan nañ ko def pour xëcc classe bi nga xam ne xëy na dañoo xaw a aliéné wu ndax seen njàngum tubaab, ñu dikk bokk liggéey bi. Loolu bokk na ci li nga xam ne Mosquée inachevée moo ko def. Nee naa ñoom Doudou Ndiaye, xam nga Doudou Ndiaye du arabisant, Waaye ku ko xamoon, xam ko diineem, bëgg diine ak ñu bari ñi nga xam ne ñoo ko sësoon. Xëy na imaam moom dafa ñëw bokk ci trait d'union yi nga xam ne moom Yàlla may na ko mu jàng lii, jàng laa. Waaw, bokk ci continuateurs yi, perpétuer ko. Ñun itam mosoon dara ci français, jàngaale arabe, jaxasoog ñoom. Ku mel ni Ibrahim Mahmoud Barham Diop, nga xam ne liggéey na ci moom it lu bari, docteur Rawhan Mbaye, ñun ñëpp. Ma jàpp ne loolu Sidi Lamine Niass, waaw, Sidi Lamine Niass, yal na ko Yàlla yërëm. Ñooñu bokk nañ kon ci ñi nga xam ne Abdou Latif Guèye, moom tubaab la jàngoon, waaye ku nekk xamoon na taxawaayam ak cawarteem ci liggéey ngir defar jikko yu ñu jàppoon ne mi ngi yàqu, te li koy yàq di lu réew mi jëggaani, ay drogue, ay franc-maçonnerie, ay jigéen yuy jaay seen bopp, ba mu créé woon ab journal sax pour xeex loolu. Ba gis nga tey fi Jamra egg, Jamra bokk na ci mouvement yi nga xam ne ñoo nekk fi. Boori les années 88, après élection yu mouvementé yi fi amoon, yu Abdou Diouf gagné woon, waa kuréel bi fii dajewaat di xalaat ci lu ñuy def, ba mujj ñu amal loolu ñu daan tuddee KIS, coordination des associations islamiques. Xam nga loolu lu ama am solo la, loo xam ne jamono yi defe naa ne soxla nañ ko. Mbooloo yi ma tudd yépp, yu ci bari bokk ci. Ñu ne jullit yi daal baax nañu ami kuréel, waaye bu ku nekk yoree sa kuréel rek beru fële, naam sax ku nekk ngay liggéey, waaye loolu du jëmmi lislaam. Islaam liggéey mbooloo la, bañu ku nekk liggéey ca koñ ba nga ne, waaye nanu fexe ba amal luy dajale liggéey bi. Loola moo jur KIS. Ko loolu itam comme sëriñ fii moom moo ko jur, barab bii moo ko jur. Loolu dox na ba mujj jur li ñu tudde CIRCOF. Moom it comité la woon islamique pour la révision du code de la famille. Mbokk mu baax mu ñuy wax maître Mbaye Niang, nekkoon avocat bu xereñ, gaañu, nekkoon homme politique aussi bu ñu ràññee. Wax dëgg Yàlla, liggéey ci lu rëy. Toll na jamono yoo xam ne lépp luñ cay def ci frais daf ne woon gàddu na ko, déplacement ak lépp, bu kenn laaj kenn dara. CIRCOF boobu teppees na ko ba y a peut-être un an ou 2 ans. Man fekke naa keroog jataay ba fële ca Pikine lañ ko defee. Jeexal nañ liggéey ba, ba def article code yi, génne ya ñu jàpp ne dafa waro ak lislaam ci code bi, defar beneen bu ñu jàpp ne moo gën a dëppoo ak lislaam, def ko ci arabe d'abord. Keroog fekke naa ba muy jeex noonu, traduire ko ci français, woo ab comité ay juriste, jox leen français ba, ne leen ñi ko doon traduire kat xëy na ñoom langue bi lañ joxe, waaye amuñu style juriste bi ab code war a tëdde. Kon yéen fexe leen ba defar loola. Ñooñu jëlaat ko, càmbar ko ci façon boobu ba defaraat ko. Ñaar yépp ba mu paree, keroog délégation ba dem Tivaouane, fekki sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin mu baax ma, ndax moo nekkoon président wu comité bi. Xool leen liggéey bi fii jur, c'est-à-dire fii bokk na ci avantage bi. Nee naa boole na ñi jàng français ak arabe, waaye boole na woon it ñi nekkoon ci association yeeg këri sëriñ si, parce que xamoon na ne, xam nañ ne liggéey bi pour mu avancer, ñooñu mënuñoo taxali ko. Donc comité boobu, sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin moo nekkoon président bi ba ni muy génn àddina moo ko nekk ba tey jii sax, ndax amaguñ président bu bees. Kayit yooya ma nga ca këram, ca loxoom, parce que teguñ ci lu yàgg sunu boroom moom ko. Waaye bu mu ko jëlee la ne jaa ngeen jëf. Keroog reer bu doy war lañu defal, ne daal alhamdulillah. Léegi nag li ci des mooy dañoo war a seet nuñ koy jàllalee assemblée. Loolu la wax keroog. Danaa toog bu ma féexee, booba sax yaramam neexul, bu sama yaram neexee danañ seet daje boo xam ne dañuy seet imam mii lañ ca gënoon di tudd, booba ma nga assemblée. Am nañ fa ay nit Ñu jéem koo jaarale ci ñoom. Bu amee yeneen pexe it, ñu xalaat ko. Comité boobu nag bokkoon na ci liggéeyam ba muy tàmbali, daa wër kër sëriñ su mag sépp, expliqué na la muy def. Saa yu daan liggéey itam, lum ci def da leen di wër, def ko ci arab, dem yóbbul leen ko, ne leen mi ngi nii. Waaye SYRCOF boobu, xam ngeen lu ko jur? Mooy ba ñu dajee di yàgg daje fii, nit ñi fàttaliku taxawaay yoo xam ne sunu maam yu baax yooyu taxawoon nañ ko ci lislaam te yàgg koo taxaw. Ñu ne mais ñun loolu buñ ko bàyyi mu neen, ndax fàttaliku nañ loo xale xale dégg nga ñu ne code bi kat ba ko Senghor génnee, ku mel ni sëñ Abdoul Aziz Sy Dabakh, ku mel ni Cheikh al Islam Ibrahima Niass, ku mel ni Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñooñu yàgg nañoo taxaw ci lànk ko. Ñoom demoon nañ sax ba créer Conseil supérieur islamique. Senghor ci pexeem mu fexe ba tasaat ko. Demoon nañ ba defem ndaje pour xeex loolu. Am na fii benn ndaje boo xam ne ñu ngi koy nettali fii ci téere bi, tudde ko Milaadu Xarakati Suyoox. Mooy ndaje moomu boo xam ne xoolal fi Sénégal tolloon ak ñun nit ñu delloo ginnaaw. Ndaje mi ki ko sosoon mooy Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké, xalif général, moo woote, ñépp fekke ko. Ñi ko fekke woon mooy Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, nekkoon boobu xalif général de Tidiane, Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, Cheikh al Islam, Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma mi ñépp xam, Sidi Lamine Kunta Ndiassane, Cheikh Ibrahima Seck Thiénaba, Cheikh Hadji Ahmad Dem Sokone, Cheikh Saïd Ba mooy sos Medina Gounass, tey doomu ma fa nekk, Cheikh Mouhamad Ndiéguène Thiès, danaa ñu bari xam nañ ko, Cheikh Saïd Nooru Tall, Seydou Nooru Tall, defe naa kooku it ñu bari xam nañ ko, xilaafa omarien, Alaaji Mouhamad Lamine Diène ci Ndakaaru, imam ratib bu Dakar boobu moo ko nekkoon, Cheikh Alxaaji Chamsuddin Ndoy, kooku it defe naa ne ñu bari xamoon nañ taxawaayam ci lislaam ak bëggu lislaam. Boobu juge la woon ci tribunal bu Dakar, kaadi la woon sax lu ñu leen daan tudde. Sëñ Mandione Laye, xalif général de Layène. Waaw, Sénégal day laaj boppam lee ne man damay gént walla nu ñii mën a dajee ci jamono yooye. Tey boo ne woon nañ leen dajale, koo foo ko waxee ñu ne non, loolu mënut a nekk. Nga gis ne kon suñu mag ñi ñi ngi dellu gannaaw bu baax. Ñun ñooy dellu gannaaw sax, ñoom macha Allah, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñoom def nañ li leen war. Nee nañ ba ndaje la jóge ca réunion ba, dañ ne ñun kat suñ daje bi na nekk ay daje périodique, bu mu yem tey, nañ koy faral di def. Nee nañ daje nañ ca kër Seydou Nourou Tall ca Dakar, moom lañ mujj def sax siège. Ne léegi comme Seydou Nourou moom mi ngi Dakar te am na këram, këram gii fii defe naa ñu bari xam nañ ko, boori Karno, nañu ko def siège faf di ca daje. Ca daje ba bañ koy jeexal ak keroog, dañoo génne benn déclaration buñ signé ñoom ñëpp. Déclaration bi nii lañ ko tëddee: Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, wa baadu, innana nahnu jamaat alshuyukh almuslimin almuwaqiina ala hadihi alwathiqa baada an atlacna ala janibin min mashruuc alqanun alxaas bitanzim alusra walladi acadathu xukumatu Sénégal wa wuzzi'a alayna السيد رئيس الوزراء نسخا منه لكي نتدارس الأفكار الواردة فيه قبل أن تصبح قانونا ساري المفعول. Bref, ci déclaration bi dañ ne ñun ñi signé, sëriñ si signé déclaration bi, gannaaw ba ñu dajee ci kat projet boo xam ne xoolal ni ñuy reculer même politiquement. Senghor La muy saay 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 saay, ngeen jégal ma kàddu gi, ba muy def code bi, dafa dal di jël projet bi yónnee ko sëriñ si. Quand même le respect. Tey jii bu ñuy passé suñ mbir yi assemblée, ñaare du doxe noonu. Senghor lii da leen ko yónnee, étudier leen ko, wax ma ci seen xalaat au moins. Bañ dajee ñu ne: baada mushawaratin baynana fi hadha al mawdu alladi yahummu kulla sénégaliyin, la siyama al muslimin, nadaran li anna hadihi al qawanin tatanawalu axwalahum qabla al milad wa athnaa al xayaat fi dunya wa ba'da al mamat, wa hiya axwaalun wa murunatiha wa rabbaniyatiha wa xuludiha. Suñ sëriñ si ñoo sutoon fuuf, ëppoon ñu conscience islamique fuuf. Ñu ne code bii day lu am solo la, ndax kat bi ñu ko càmbaree, gis nañ ne ndeke dafa régler mbiru nit sénégalais bi ba mu juddoo, topp ko ba muy màgg, ba ba mu faatoo, ba gannaaw sax ba mu faatoo, ndax mbirum ndono ngi ci. Ñu ne nag, waaye li doy waar mooy mbir yooyu code bi jéem a régler, islam bii ñu gëm te nekk ko, te ba ñu waxee ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, leen jël engagement ne lu Yàlla waxati dëgg la. Xaalu sami'na wa ata'na. Borom bi day, bu nu déggee sa wax rek dëgg la, topp nañ lañ ciy teg, amut lu ñuy werante. Moo ko wax: wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim. Way gëm bu góor ak way gëm bu jigéen amuñu sañ-sañ bu Yàlla ak yonentam àddoo ci mbir, ñu amati choix ca loola. Al islam nag lii la wax, waaye dagg loxo daal dafa xaw a barbare wala dafa sauvage. Loolu Yàlla nee ne amuñu sañ-sañ boobu. Boo xasee ba engagé wu ci Yàlla, amatoo sañ-sañ lu Yàlla àtte ba pare nga def li Tunisien yi def bu yàggut, dajale assemblée ne góor ñaar, jigéen benn daal maanduwul, dañuy def góor benn, jigéen benn, député yi dem wate ko. Lu mel noonu, suñ code bi yu ci baree bari fenqoo na ak lislaam. Suñu mag yu baax yi ak suñu maam yu baax yi, ñoom ñu ne islam diine ju global la, ndax islam yéen bu juddoo ngeen di wax, islam moom daa toppatoo xale bi ba mu juddoo, ndax cadre bi muy juddoo islam da ko préparé. Ci sëy la war a juddoo, sëy ba nii lañ koy takke, bu juddoo ñii ne nañ ko defal ak toqantal, nangami fan ya ñu ne nañ ko wutalu tur, islam ne nii lañ ko war a tudde. Bu màggee, bu dee góor ñu ne dañ ko war a jongal, muy nekk aada ju baax ci lislaam. Bu dee jigéen, bu waree sëy ñu ne nii lañ koy mayee, bu dee góor nii lañ koy takkare jabar. Ngay màgg, booy amee alal ñu ne la lii nga war a liggéey, lii dafa xaraam ci yow. Boo amee sa alali bopp, islam ne la fii nga ko war a dugal. Bu tollee ne nag li mu ne la lii da nga ko ciy jël par force jox ko diw, moo xam neex na la wala neexul, muy asaka, ainsi de suite, ba nga faatu. Ba nga faatu, islam ne nii lañ koy doggalee, nii lañ koy sange, nii lañ koy jullee, nii lañ koy tërale ci paax bi. Bu dee góor ak selon muy góor wala muy jigéen, nii lay tëdde, ñu suul. Islam ne nii lañu koy ñaanale. Alalam ja, islam ne, ah, Yàlla ne alal ji kat maa ko moomoon, moomoo ko. Comme dama la koo joxoon ngay dund pour mu servir la ci kaw àdduna la, te génn nga àdduna, bàyyil ma jëlaat sama alal séddale ko. Islam a dono la. Yàlla daal di donale ku nekk li nga war a am. Moom la Tunisien yi jéem a dindi fële. Yàlla ne kii lii la war a am, bu dee góor lii la war a am, bu bokkee ak moom lii, lii la war a am, ba mu jeex. Alors code boobu bu ko jullit amee, est-ce que soxlawaat na dellu ca xelu maamu tubaab ya ñoom? Parce que sunu code yi nga xam ne dañ koo jéggaane rek ci côté France yi, maami tubaab yi rek ñoo xalaat seeni xalaat, ñoom rek la seeni mbir. Léegi nag yow nga dem jullit nga ba pare, bàyyi fa li Yàlla wax, Jël li maami tubaab bi wax. Damay wax, bërki démb dama doon conférence Daaru Musti, ma ne leen man de tiitu leen, waaye man tiit naa, ndax ñun barab bii ñu toog ca biir jumaa ja lañ doon conférence, ñi ngi tiim seeni kaamil, ñi yore seeni kiiw xasaayit. May leen barab bii ñuy waxtaane tey jii, bub sàcc ne woon mël, ñu jàpp ko, buñ ko yóbboo di ko àtte, duñ ko àtte ci li Alxuraan jii ngeen tiim wax, ci la tubaab ya waxoon lañ koy àtte. Lu mel noonu nag bari na ci sunu dund te duñ ci def attention. Mooy code yii di dox te duñ ci def attention. Xam nga assemblée dañ koo xeeb, waaye jullit yi dañoo yeewu. Gis nga imam mii ba mu fa nekkee, defe naa ne ñu bari sax ci loolu lañ ko xamee, assemblée lañ ko xamee, ndax position islamique yam doon tas. Wéetoon na fa naam, waaye lam fay wéet wéet am na lu rëy lu mu fa def, loo xam ne sax lépp nit ñi duñ ko yëg. Waaye loolu jullit yi dañ koo sàggane. Man dama naan jullit yi mënoon nañoo bàyyi sax xëy na présidence de la République, ko ànduma ci loolu, waaye loolu sax mën naa jàpp ñu sàggane ko. Waaye assemblée waroon nañuy taxaw ba député jullit yi ñoo fay dem, parce que nag neexut ba neexut, waaye loi yi ngay dégg ci réew mi yépp assemblée koy càmbar. Assemblée, donc assemblée enjeu la bu mag a mag a mag ci jullit yi, waaye malheureusement jullit yi xamuñu ko, xamuñu ko. Yooyu nag moom la mosquée inachevée daan defar. Ma ne kon liggéeyu sun mag ñii ci leen sukkandiku bi nu daan jaar mosquée inachevée, ne waaw, liggéey bii dees ko war a bay mu nee na. Xam nga léegi nit ñi dem nañ ba foog ne kenn mënatul a dajale association yeeg confrérie yi. Ne naa KIS fii la juddoo, te objectif bi moo doonoon yaatal ko ba mu jur lii, moo jur SIRCOF. Alhamdulilah, wax naa ne foofu association islamique yu mag yi ngay dégg fi yëpp ñi ngi ci, parce que ñooy nekkoon ca liggéey ba nag ki ouvrier, waaye sëriñ si ñoo ko jiite woon. Abdoul Aziz Sy Ad-Dabakh moo ko, Abdou Al Amin moo ko jiite woon, waaye ay murit a ngi ci biir. Ay ba ñu paree dañoo dem Touba, dem Thiénaba, wër këri diine yépp, jébbal leen. Loolu ba tey mën naa am, te yaakaar naa ne liggéey yooyu fii la daan balle. Te loolu tey ci jamonoy tey, yaakaaruma ne nit liggéeyal na lislaam Sénégal lu ëpp loolu. Weeru koor waa ngi nii tëñu, saa yu dikkee buñ demee 2 at juboo ba ñu ne alhamdulilah, léegi de moom affaire yi kii na, ñetteel ba ñu fenqooti. Lenn rekk ko waral, du ñaar du ñett, mooy ànduñu, amul kuréel bu ñu boole. Kon kuréel yi juddoo woon fii, daaw waxoon naa ko fi, ma ne fii boo ko xamaan ñëw fi tey, boo dee kuy xool mbiru àdduna sax da ngay sa xol day naqari. Waaye nag booy xool lislaam ni ko imaam waxe, man loolu laa gëm. Li nga islaam du mbooloo mu bari de. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Islam du mbooloo mu bari. Waa ahlu Badr ak ndam lu rëy lan am la relancer l'islam, du lim bu baree leen ko may, mais nit ñu dog. Man defe naa ne ñett, ñun ñett ñii di waxtaan rek sax, buñ fi dajee woon war nañoo mën a def waxtaan wii. Waxuma laa nag mbokk yu tedd yi nekk jàkkaarloo ak ñun. Kon yaakaar naa mbir mi du lim, lim bi baax na, waaye li am solo mooy ñi fi nekk que néew jàpp ko te jëm cee dox. Man damay ne mission bi mosquée inachevée doon def ba tax mu tudd mosquée inachevée, xam nga tur wi lu ko waral? Nee nañ bi ñu koy tàmbalee tabax, mbokk yu baax yi fi nekkoon, ñoom El Hadj Doudou Ndiaye ak ñi mu àndaloon, jazaahumullahu xayran, imaam mii liggéey na ci lu rëy. Bañ ko tàmbalee, ñoom nekkoon ñuy liggéey aéroport, ñoom donc ay techniciens ki ay ci domaine boobu lañ doon liggéey, ñoom ñu yore woon aéroport bi dëkk fii. Seen lislaam may leen ne war nañ fi am jàkk, daal di koy def ci seen initiative. Dégg naa Senghor bis muy voyager rek, booba aéroport baa ngi fii, génn gis muy tabax si xaw a jóg, mu ni lii lan la? Xam nga moom dafa daan bay xel ci lépp. Ñu ne ko lii de jàkk, mu ne jàkk mukk na dañ kaay dal di jéem koo ki Mais ñi ko doon defar comme ay intellectuels francophone lañ, xam nañ àdduna, xam nañ ni mbir yi doxe, te yeewu nañ, ñu lànk, ñu bëreeg ñoom, bëreeg ñoom ba dañu mujj ne bu sooroor yi kawe, bu def nii, bu def ne soit, waaye du dañ. Alors keroog ba mu paree, mbokk yi ko doon saytu dajaloo ne jàkka ji de pare na. Léegi nag comme mosquée inachevée lañ ko tudde woon, jàkka ju parewul jë te pare na, léegi kay wan tur nañ ko war a tudde? Ku nekk joxe xalaat, nañ ko tudde lii, nañ ko tudde laa. Ñu ne déet, nañ ko tudde rek mosquée inachevée, nañ bàyyi tur bi mu nekk barkeelu, waaye yëjjitee ko Senghor mi ne woon du pare. Comme nee na woon du pare te pare na, nan ko bàyyi noonu rek. Bu kee rek ñu ne ko waaw, jàkka ji parewul ja rek. Alors loolu tax mu tudd mosquée inachevée. Waaye dama ne li tax nag ma ne participer na ci évolution association yi, cadre association yëpp fii lañ daan daje di defi waxtaan, di fekke waxtaan yi, ku ci nekk, parce que fii bi ko imam waxee, mbooloo bi fépp da daan fees fii yëpp, cadre réew mi yëpp ay jullit dañ daan ñëw fii. Bu ko defee mbooloo mu ñibbi gën a xam liggéey bi, yaatuwaay bi mu am, mais aussi ñi ngi fiy jonjoog ci intellectuel yu mag nekk ci domaine yu bari, nga gën a xam ne liggéey bi kon laaj na joyant nii ak naa, ba mu jur sax ñoom ñëpp association yi ñu àndandoo ci ne war nañoo tëral coordination muy KIS ba egg ci lim jur. Loolu xalaat yooyu mosquée inachevée, ah, macha Allah.
Xale yi moom la ñu ci bàyyi ba léegi.
Mu ngoog, association yi ko composé woon ñi ngi nii tey, boo ko seetloo mooy association yi nekk ci réew mi yépp. Donc loolu mooy association bi, mbooloo mu jurut itam contribuer na jàkka ji ci sa màggaay ak ci sa développement. Loolu nag sas la woo xam ne maa ngi koy fàttali mbokk yi koy saytu léegi. Nan dajale, am ngeen chance, imaam a ngi nii, moom jiite na ko, fekke na mbir yi, fexe ba ma ne mag ñooñu fi daan nekk, ku mel ni Abdoul Aziz Touré, xam naa léegi woyefut na woyefoon, waaye xam naa ko. Bu ngeen ne ko dañuy def ab daje, mu yëg ko, bu ñëwutit dana yable mbooloo yi fi ne, fexe ba dajewaat. Man dama ne war nañu jël benn dimanche boo xam ne dañ koy, ñépp dañuy tëj seeni barabu waxtaanukaay, ñu ñëw ne dimanche boobu day ci weeru koor wu ne mosquée inachevée moo ko moom. Bu boobaa sax na nekk ab table ronde, xam ne xëy na daan adopté thème yu bari, jël thème yi nekk yi jaaxal jullit yi ci jamono jinne, ñu traité ko. Loolu defe naa ne man jàpp naa ne mënees na cee liggéey, te jàkka ji war naa continuer mission am ci anam boobu, ndax moom loolu la xas jëf. Yàlla na Yàlla fay mbokk yi ko taxawoon ba léegi, continuer di ko taxawu, taxawu leen, defal leen tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam. Rek moom ci njëlbéen ga la gënoon naa nekk ndaw nii, donc gënoon naa sawar, gënoon naa
am fougue, ouais, dëgg la.
Waaw, daana bokk ci ñi daan teg ci front bi, bu gars yi dee def seen réunion yooyu, mu ñu dem fa pour di leen contredire. Waaw, donc ci soldat yu mag yi la bokkoon. Defe naa ni defal nañu revue association islamique yi fan tàmbale depuis ICM, jaar ci Harakatul Falaax, Jamaat Ibad Rahman, waaye ak yeneen yi fi nekk. Bon, mën naa am ICM rek ngeen déggatul, parce que ñi ko yoroon ñu ci bari ci ñoom génn àdduna, ñeneen ñi ay mag lañ fi mu nekk nii, waaye yi mu tudd yëpp ba léegi ñu ngi dund. Waaw, loolu mosquée inachevée itam feeñal na ko bu baax a baax. Ko xel nit ñi demoon nañ ba jàpp ni Sénégal dina nekk république islamique.
Effectivement.
À cause de fii li fi doon xew. Demoon nañ ba ragal loolu. Dañ ci jéem a liggéey pour fexe ba bu koor gi ñëwee, ñu jël benn dimanche boo xam ne ñëpp dañuy tëj, ñu ñëw fii pour jéem a dekkalaat li nga xamante ni moo fi nekkoon.
Ñu wax ko jataay bi, màggaayam ak ñi ma fi toogal ak li ñu représenté ak ni ma xeebee sama bopp. Li ñu wax sikkim rekk laa ci waroon a doon,
Seen gestu di ma yóbbuwaale. Te loolu du fausse modestie benn yoon, ndax man Yàlla ni ma bindee mbir, damay bëgg bàyyi ko ñay acteurs yu dëgg, ña ko xam dëgg, ñi ci gën a am lu ñuy tuddee background. Buñ ne lu amul firnde wérut. Fii ci barab bi mos nañ ma fi sant ma exposé benn livre bu yéeme bu nu tuddee Les Barons de la pauvreté. Ma ne leen déedéet, mën naa jàng livre bi arabe, mën naa ñëw exposé ko, expliquer ko, mais man dafa bokk ci suma démarche liggéey ma koy def ci kanam ñoo xam ne ñoo ma ci ëpp expertise, ñoo ma ci ëpp xam-xam, ñoo ma gën a am les tenants et les aboutissants. Domaine expertise lañ ciy waxtaane, nga xam ne bu amee njuumte, bu amee rëq-rëq, yow danga ko mën a jubbanti. Kon ci yëg-yëg boobu laa yëgee ne man sikkim rek laa fi waroon a doon, su ko defee gestu yóbbaale ma. Waaye tam dama ko jàngaat ci beneen buntu. Dafa am journal américain bu siiw bu ñuy wax Times. Léeg-léeg day laajte ay laaj yu rëy. Am benn at mu laajte lan moo gën a mën a éclore les dons, nit ki li nekk ci moom feeñ, mu jëriñoo ko, jëriñe ci ba adduna bi sax jëriñu ci. Yàlla xam na ne tontu yu bari ñëwal ko, waaye benn tontu la accrédité. Loolu laa gis ci boole giñ ma ci boole, mooy ka wax encouragement. Encouragement, ndax day tax nit ki bu xeeboon boppam, wala mu doon yox-yoxi, wala mu yaakaar ne mënta sottal, mu xam ne ah, moom kat kon war na mën a contribuer ci li ñépp di contribuer. Kon tontu boobu ñu tontu woon journal Time, moom laa gis rek ne moo war a mën a justifier boole giñ ma ci boole. Te loolu nag mooy lislaam, wala lislaam a leen ci jiitu. Lislaam toujours dafa daan sukkandiku surtout ci ku ñu jàppee ne ndaw la, matagut, tabaxoogut, amagut li mu war a am ci expertise ak yeneen, ñu koy wax dëgëral, di ko encourager, di ko gëmloo boppam. Bu yonent bi demee ba ne ba'athani llahu sallallahu alayhi wa sallam bil alaykum bi shababi xayra fa innahum araqu nnaasi afidata fa inna Allaha ba'athani bil xanifiyati samha fa xaalafani shabab wa xaalafani shuyukh. Kooku encouragement bu fort la, ne bi ma Yàlla yónnee, am na ñu ma fi fekkoon ci société bi, waaye ñi ma gën a jàppale mooy ndaw yi, mooy waxambaane yi. Kon na ngeen leen bàyyi xel, na ngeen leen dëgëral, na ngeen leen soutenir, na ngeen leen inspirer confiance. Ma ne kon yonent bi moo njëkk a tontu laaj boobu ñu tontu woon ci journal Time. Moo tax bi muy def Musab ibn Umayr général de guerre, 18 ans la am. Bi mu koy def Usaama ibnu Zayd, ci même âge la am. Ñuy wax di ngunu ngunu, mu ne inna naasan qad taanu fi imarati Usama wa qad taanu fi imarati abihi min qablu.
Wa in kaana abuhu la xaliqan bil imaara, fa inna Usaamata la xaliqan bil imaara. Am na ñuy ngunu nguni, xëy na ci wax xale bi, ndaw li, lu tax muy jiite Abubakar, di jiite Omar, di jiite saxaaba yu mag yi. Yonent bi mu ne ku critiquer njiitu Usaama, njëkkoon ngay critiquer bu baayam, critique moo la neex rek. Kon mat googu ak lislaam googu ak xarañ googu, te itam dama ko gis ci ñi mu doon junj fii. Su ma jëloon Cheikh Hamadi Coulibaly, yal na Yàlla yokk leeram, ci mbaaxam ak jikkoom ji, su dajee aan ak man, daf may wax ne bu ñu dajee ci barab, man damay bëgg a noppi, bàyyi la nga wax. Yal na ko Yàlla yokk leeram. Ma ne dama doon bëgg a wax rek, man sentiment bi ma am. Yàlla def itam, waxuma la naw ci âge, naw ci xam-xam, naw ci ancienneté dans le domaine du travail islamique, waaye ñaari jëmm yi toog, Yàlla dafa def ma bëgg leen te Yàlla tax. Ma bëgg leen ci sama xol, jàppee leen samay kilifa, surtout nag Imam Bamba Ndiaye. Man dañu ma di wax ne dama koy ñaanal. Li nga xam ne liggéey na ko fii ci mosquée inachevée, liggéey ko ci l'islam bi, conscientiser ndaw ñi, Yàlla na ko ko Yàlla fay ci addunaam, fay ko ci àllaaxiraam, fay ko ci njabootam, fay ko ci léppam. Oustaz Bamba, fu placé placé laa la teg ci sama xol, di la ñaanal ak lépp. Kon suñ ma tegee ci jataay bi, man dama yëg ne sikkim rek laa ci waroon a doon, gestu rek moo ma ci waroon a yóbbaale, waaye jéem naa leen ay comprendre ci li ma wax ci journal Time ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen ak yeneen, ba terminé ko ci Oustaz Hamadi Coulibaly mi nga xam ne xam ngeen ko. Su ko defee, association islamique yi, seen rôle ak seen apport, loolu kay moom xàllal na ma yoon bi, yombalal na ma ko ci lenn ci association yim fi jot a tuddoo. Tey ñu xam ne waa ji daf doon wax ne: nahnu fi zil xayaati rakbu sifaarin nalxaqu laaxiqina bil maadina, qad hadaana sabila man sabaquna wa alayna hidayatul atina. Affaire bi chaîne de transmission la, affaire bi càllala la. Li benn scientifique Galilée doon wax ne su ma mën a xool sama bët àgg fenn fi, dafa am nit ñu ma tonxum. Keneen doon na ko wax: car aucune science n'est apparue subitement. Amul dara luy xëy sotti. Dañuy teg ay jéego, di teg ay pas, di teg ay fondation. Nga ñëw gis ci tabax bi, mën nga fàtte ki tegoon fondation bi. Jataayu tey bi nag, fàttaliku ñi tegoon fondation bi la. Tudd na ci tey mouvement Al Falah, tudd cheikh bu mag boobu, Alxaaji Mahmoud Ba, nga xam ne waxuma la ci Sénégal, waaye bu ñu doon seet apport mouvement islamique, moo fi njëkk amal école arabe yu nu organisé ginnaaw bi mu jàngee ñibbisi 1940. École bu mu njëkk a créé, mu njëkk gën a am doole, mi ngi ko defoon fu ñuy wax Xaay ci Mali. Am ñu ne 1943, am ñu ne 1945. École boobu ci la formé ay kàngam. Su ngeen demee, kenn ci doomi mouvement islamique bi te ma koy njukkal, Te ma jàpp ne bu teewoon place bi daf koy fees dell, muy inspecteur Ousmane Ba, bind téere ci Harakatul Falah. Naka na itam docteur Ndiogou Samb bind téere ci Jamaatu Ibadu Rahman. Naka na itam le grand journaliste Abdoul Karim Sarr, mu bind téere bu yéeme, l'histoire politique de l'islam au Sénégal. Kooku day wax ne mboola moom mu formé woon, mu tànn ci lu war a mat 19 ponkal. Bokk na ci kama xam jàngal na ma Ndar, muy professeur Moussa Demba Diaw. Kenn musuma gis ku maîtriser arabe ni moom. Bokk na ci Chérif Alioune Aïdara bi nekkoon Ziguinchor, ñëpp xam ko. Ñooñu góor gi ci wàllu apportam 1952 la leen lijjantil bursu ñi dem réewi Arabia jàngi. Kon imaginel 19 yooyu gëm jàngale, seen dund yëpp ñi def ko ci jàngale, ban apport la ñu indi? Kenn xamul naka la toll ci conscientiser nit ñi, ci yim doon waxtaani ni yëpp ci fondation bi, ci liggéey bi. Noonu la ko inspecteur Ousmane Ba toppee, mu ne génération boobu ñu formé at beneen deuxième génération, mu tudd ci lu war a mat 10 nit ak ponkali lislaam ak làkku arab ak ñeent. Bokk na ci inspecteur Ismaïla Dème mi jiite woon Ligue islamique mondiale, ak suñu papa imam Demba Diop, ak ñi am niveau yooyu, ñi liggéeyal diine yooyu. Nga imaginer apport boobu naka la toll. Noonu la ñëwee ba ci troisième génération bi, noonu la ko toppee. Troisième génération bi doy na firnde. Xaajja Bint Thiaw mii ngeen di gis ci troisième génération ba la bokk, ak li mu liggéey ci alxuraan, bunt bi mu indi. Nga xam ne man dama daan faral di wax ne mokkal alxuraan gi lu mu bari bari, bu ci jigéen ñi bokkul damay jàpp ne des na. Keroog maa ngi leen koy wax, ma ne man Yàlla def na duma historien, waaye dama bëgg histoire. Moo tax barki démboo Njaay rek maa ngi woon somb, dañ fa doon defal daje Maba Jaxu Ba, famille xam li ma ci liggéey, ñu invité ma comme invité d'honneur. Ndax tey jii Maba Jaxu Ba li ma ci def man na ñeenti liggéey. Livre bu Iba Der def ci moom, ma traduire ko en français. Benn thèse doctorat kilifa la, jarul ma koy tudd, ma traduire ko en arabe. Symposium bi ñu doon def sur l'œuvre et la vie d'Almamy Maba Diakhou Ba, maa ngi ci doon def communication intitulée La dimension géopolitique dans l'action d'Almami Maba Diakhou Ba au 19e siècle. Naka noonu ma bindaat ci beneen en arabe ci même sujet bi. Kon loolu moo tax maanaam dama la bëgg wax ne dama bëgg histoire. Wax naa leen ma leen am na benn Marocain bu ñuy wax Abdullahi al Hafifi, day wax ne aksara ma urifa bihi al mumtazatu min nisaai al maghrib al aqsa huwa xifdu al quran wa dirasati al hadisi wal fiqhi wa ma ila dalika min ulumi ddin, wa anna ahla tilka al mantaqa yadkuruna an 80 imraa annahunna jamacna maa annafaati fi hada kullihi xifza mudawanati imaamu Malik. Afrique dañu yàgg a mokkalal nit alquran. Bind naa téere ci Ousmane Dan Fodio. Ousmane Dan Fodio bokk na ci particularité liggéeyam jàngal jigéen ñi, ba ci amoon na ay coow bu jaaroon digganteem ak boroom xam-xam yu tardé ya, ba mu santoon rakkam Abdullah ibn Fodi mu mokkal leen ci benn, mu tontu leen ci benn poème. Poème boobu moo ko waxoon tey waxtaan bi day gën a gudd, waaye li ma bëgg a wax, bu Yàlla indee ku mel ni Hajja Bintu Thiaw, mu ubbi bunt bi mu bunt ubbi ci jàngale alxuraan, ci mokkalloo nit ñi alxuraan, te ñu ne la ci troisième génération lay bokk.
Kon bu ñuy waxtaanee apport bi, dañuy war a xam ne apport boobu bu rëy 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 rëy. Loolu moo continuer ba buñ demee ci inspecteur Ousmane Ba, lim na ci école yi nga xam ne Falaax am na ko lu war a mat 60. Lim na nit ñi mu jàngal diggante 82 ña fa am bac, ña nekkoon ña fa am BFEM, yooyu yëpp lim na ko. Mu nekk nombre bu rëy rëy. Noonu la limee 82 ba 2002 ñi mouvement Al Falah may bourse, ñi dem jàngi réewi arabe, ñëw di jàngale, di waaraate, nekk ay imam. Mu ne mën na 192 boursiers ci kenn rek ci ñi mu tuddoon, ci ñi mu junjoon, ci apportam ci bépp gàttal. Kon ñu xam ne tabax bi dafa am ñu ko fonde. Bu tabax bi jógee, bu ñu leen fàtte, nañ leen bàyyi xel. Yaakaar naa kenn ngi ñi koo xam ne buñ ko duutee daa baaraam, xam ne duut nañ ko bu baax a baax, kuñ ko war a duut. Wala itam seen diggante surtout ak Senghor, waaye teewul liggéey bu rëy a rëy la ñu liggéey ci conscientiser nit ñi, ci décomplexer leen, ci génne leen ci agression culturelle bu metti biñ doon dund, bi kenn muy Pape Djimbira Sakho bokk ci ñi mouvement islamique sénégalais formé te xamuñu ko. Mu bind bind yu yéeme, bokk na ci téereem pour l'islam, franc-maçonnerie, laïcité ak yeneen ak yeneen, te kenn xamul jëmm jooju. Ma ne la kon mag ñang fi, ngonk ñang fi, ñu jar a xaman ci. Bi muy définir agression culturelle, mu ne c'est le fait de dépareiller les ressorts essentiels de l'homo islamicus pour le ravaler au rang de l'homo jahilicus. Ndaw wax ju neex, ndaw dégg français, ndaw tuubal français. Français bi daf ko tuubal, te loolu mooy digg bi. Kooku ci ñooñu la bokk. Te Union culturelle musulmane, wàll woowu def nañ ci liggéey bu rëy rëy. Tudd na ci ay ngonkam, ngonku lislaam mu mag moomu muy Cheikh Touré. Ci pionnier yi gën a màgg la bokk, ci ñi àggale lislaam bi fi mu àgg. Bi mu jiitee UCM 1958, apport bi mu njëkk a def, dem Tunisie. Tukki boobu jëlee na fa 25 bourse, ñëw jox ko ay nit ñu dem 1959 Tunisie jàngi, ñëwaat di liggéeyal diine ji, di liggéeyal lislaam bi. Moom Cheikh Touré formé ñu bari, bokk ci liggéeyam yi gën a rëy journalam boobu ñu daan tuddee Étude islamique, nga xam ne def nañ ci ay études yu dul jeex, ndax journal bi jeexantal bi mu amoon, doole ji mu amoon, xalaat yim ci daan def, thème yim ci daan def. Étude universitaire yu bare, ay tubaab ak ay américain ak ñeneen def ko. Journal boobu lañ daan def comme lu ñuy jàppee comme baromètre boo xam ne dafa am solo ci fii orientation bi Sénégal jëm ci côté diine. Mi di kilifa gi di Cheikh Touré, Journal bi ñuy wax Conscience islamique moo njëkk a nekk rédacteur en chef bi. Journal boobu itam liggéey liggéey yu rëy rëy, comme ni Étude islamique defee actualité bu rëy rëy ci jamonoom. Bu nu ñëwee ci beneen mbooloo bi nga xam ne ni tudd na ko, dellusi na fi lu bare bari, muy Jamaatu Ibadu Rahman. Ci lu wér ci UCM la jóge ko ngir gis-gis yu bees rekk, ngir gën a liggéeyal diine, ngir gën a tas diine. Ay pionniers l'islam yoo xam ne kenn warul leen ay fàtte. Initié yooyu tudd na ci Oustaz Alioune Diouf, nga xam ne 1952 ci ñi demoon Algérie jàngi, waaye jotut fay mën a jàng, mu ñibbisi, waaye fekk boobu am na lu leen piqûre foofa. Moom la ñuy yóbbaale ba naka la ñu génnee créé jamaa bi. Xoolal jamaa bi, bi ñu koy créé, lan lañ jàppoon ne mooy seen sas? Mooy takwin fard muslim, fexe ba Sénégalais yi, individu bu nekk, ñi def la dëgg-dëgg jullit ci sa pas-pas, dëgg-dëgg jullit ci sa jikko, dëgg-dëgg jullit ci sa yar, dëgg-dëgg jullit ci lépp li dëgg-dëgg jullit laaj. Beneen bi mooy takwini usra muslima, famille yi liñ ciy jooy te problème yu bare jógee ko ci code de la famille bi mu doon junji, ñu amal famille boo xam ne lor yooyu dana ci mucc, gaañ yooyu dana ci mucc, dana dëppoog ni Yàlla bëgg ak ni Yàlla gërëmee. Naka noonu itam bennale kàddu jullit ñi. Ma jàpp ne kooku ku ci nekk am na apport bu gën a rëy boo def. Gis nga, dama jàpp ne Xarakatul Falaax apportam bi gën a mag ci côté jàng la ak ci former ay nit. Mais Jamaatu Ibadu Rahman, jàpp naa ne bokk na ci apportam bi gën a mag. Luy niru ñàkkaa juboo ak ñàkkaa mën a jëflante ak ñàkkaa mën a séq bi jaaroon diggante association islamique ak këru tarixa yi, ñi am beneen déggin. Xëy na leçon ba dañ ko jëlee ci UCM, xëy na moo leen may lu tax ñi xam nan la ñuy jëflante, jëflante bu rafet a rafet. Te loolu mooy l'islam. Man des fois dama naan du mën a comprendre ku ne sunna rek ngay woote woo. Buñ la laajee kan mooy sa référence, nga ne Ibnu Taymiya. Kan mooy sa référence, nga ne al imam Ibnul Qayyim. Te jàpp ne ku bokkut ak yow liñ pensé, mënoo ànd ak ñoom, mënoo ànd ak moom, mënoo jëflante ak moom, mënoo séq ak ñoom. Man loolu mënuma ko comprendre. Wax naa ne buñ demee al imam Ibnul Qayyim, téeréem bu siiw boobu tudd Madaariju Saalikiina, benn sufiyanke bu ñuy wax Cheikh al Islam al Harawi moo ko bind. Bi mu ko jàngee, xam ne dafa am njëriñ, mu reconnaître njëriñ bi, jël initiative saraa ko. Saraa boobu moo indi Madaariju Saalikiina fi manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye matam Cheikh al Islam al Harawi, bi mu ñëwee ci buntu tuub ci manazili, mu ne at tawbatu hiya talabu i'zaaril xaliqa, mooy nga fexe doomu aadama yi lu ñu def nga utal leen ngànt. Maam Ibnul Qayyim ne déedéet, fonk naa la, maa ngi saraa sa téere, waaye bu dee doomu aadama yi lu ñu def ñu utal leen ngànt, kon adduna bi dana tas. Waaye mu teg ca: inna hadihi zalla min cheikh al islam. Al imam Ibnul Qayyim loolu la wax. Mu mel ni jamaa bi côté boobu dañ ci def liggéey bu rëy. Keroog maa ngi koy wax ci cadre unitaire, ma ne leen Sénégal Yàlla dafa def, gis nga ñi amul tariqa nii, du nu fi jàmbur de. Ma ne man ngeen bin gis naa ci thèse de doctorat bu Thierno Ka, moom moo bind, man waxuma ko, mu ne Maam Maram Mbàkke Mi maam ci Cheikh Ahmadou Bamba amu doon tariqa. Docteur Thierno ko moo ko wax, du man. Mu ne jamonoom xaadiriya moo amoon te bokku ci. Cheikh Ahmad Saxiir bu Kokki nag moom, man foofu laa mokkale alxuraan, xam naa ne moom amu doon tariqa, daf doon wax ana ahmadi nangam ak nangam. Man dama bëgg wax ne Sénégal war nañu mën a dialoguer, ku nekk war na fi mën a am place. Te léeg-léeg bu may liir ci Masalikul Jinaan di sax Ahmad Bamba di wax ne dem ba naan illam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Loolu dafa leer nañ. Boo demee ba gisuloo ku la doy à 100% ci mat ga mu mën njiit, jàngal gim la mën a jàngal, yar gim la mën a yar, ci Ahmad Bamba mu ne fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salafi. Borom xam-xam ya fu jiitoon la ñu bindoon, boo ca delloo sukkandiku ca itam am nga ca droit. Ma jàpp ne bu nu waxtaanaatu woon yu bare bare yu ñu mën a jëriñante la. Kon dama jàpp ne apport bi kenn la ci apport yu am solo yoo xam ne Jamaatu Ibadu Rahman indi na ko. Waaye naka noonu itam nun la amee, loolu la indee yeneen apport ci wàllu njàng, donte Falaax moo ko gën a bari ay école. Su ma delloo ci li Omar Ba, li Ousmane Ba bind ak li docteur Ndiogou Samb bind, te ñaar ñooñu kenn du ci jàmbur ci kenn ci ñaari mboolo yooyu. Mais am na yeneen wàll comme bu mel ni bii ñu junji te yu am solo la, maanaam comme mooy li Oustaz Bamba doon wax, ñu gën a mottale wante, gën a yaatalante, gën a reconnaître wante, te xam ne tool bi benn la, liggéey bi benn la. Te yaakaar naa ne ñi ñu fi jiitu woon jox nañ ñi leçon. Bu la waxee ñi bokkoon ci Conseil islamique supérieur boobu, kooku jàngookaay bu rëy rëy la. Maanaam dama jàpp ne ñun ñoo am problème mu, damay faral di wax ne jiite mbooloo rek nga changer train de vie ci jënd ay oto yoo xam ne sa xel xalu daal xalaat doon nga jënd ko balaa ngay bokk ci mbooloo mi, di gisee audience ak présidence ak première dame ak di tukki à l'étranger ak yeneen ak yeneen yoo xam ne balaa ngay créer mbooloo mi xalaatu la ko woon, ba ci takk ay jabar ak âge boo mën a am. Ñun yooyu mooy suñu problème. Dañu war a seetaat suñu bopp, ñu génnaat ci suñu bopp, dellu ci suñuy principe, dolli ci fondement yi nga xam ne moom lañ ñu bàyyil, ñu reconnaître wante, joxante cër, ku ci nekk ñi xam li nga moom ñu jox la ko ngir intérêt l'islam, ngir njëriñu l'islam. Kon noonu laa mën a junjee ci yeneen mboola sax yoo xam ne junjuwu ko, ñuy def apport bu rëy. Ku nekk xam na ne docteur Ahmad Lo, ginnaaw bi mu jàng see ñibbisi, créé kulliyam boobu, indi na apport bu rëy ci sénégalais yu bare bare toog fii jàng fi, am seen diplôme, am xam-xam. Loolu tey bu ñuy waxtaanee apport yi, manee su ko cee ñàkkaa boole, manee su ko cee ñàkkaa boole ak yeneen xeeti apport. Bokk na ci suñu mbokk mi Ibrahima Niang. Dafa am beneen côté boo xam ne man dama gis mu liggéey ci, te côté bu am solo la, te côté bu ma neex la. D'ailleurs sax man dama ciy yëngatu, waaye publicité bu ma sama bopp. Mooy côté aussi traduction. Traduction, ndax fi ñu toll dafa am téere arabe yu bari yu am solo yoo xam ne bu àggoon ci intellectuel yi ñu jàng ko, dina contribuer ci jox leen, gën leen a jox conscience islamique. Naka noonu itam am na yuñ bind arabe, français yuy jara xamal arabisant yi. Ci cadre boobu laa la wax ne ci laa traduire livre Maba Jaxu Ba, parce que dama ko lire, gis information yi ci nekk, ma xam ne yi xam ko am na njëriñ.
Ibrahima Ba boobu, Ibrahima Ñaa boobu, Ñang boobu, ONG am traduire na ci livre lu war a mat 50 livres. Am na boo xam ne man maa ko ko traduiral, benn saoudien moo ko bind, mais livre boobu dama jàpp ne tey réewu jullit yépp ko soxla, rawatina réewi arab yi, rawatina Arabie Saoudite gëñ ko bindee woon. Mi ngi ko tuddee Al muslimuna wa zahiratul hazima nafsiya, al mazahir wal asbab wal ilaj. Bi ma ko traduire, ma intitulé ko Le défaitisme psychologique chez les musulmans, manifestation, cause et remède. Téere boobu mu ngi foofu, te dama ne nit ñi dañ ko soxla. Li ñuy wax ci problème mu politique, li ñuy wax ci problème mu économique, problème mu social, ci média yi ak ci presse yëpp, boroom xam-xam boobu traité na ko ci. Te livre bi léegi def naa ko en français, te mu ngi jaare barki de moo njaay. Yàlla dimbale na ma, livre boo xam ne Mourchid Ahmad Iyane Sy, benn taalibe moo ko taalif, mu tuddee ko Al Bu'dul Adabi min Hayati Mourchid Ahmad Iyane Sy. Ma traduire ko en français, xëy na balaa yàgg ma naam ñu édité ko, ma intitulé ko La dimension littéraire dans la vie de Mourchid Ahmad Iyane Sy. Téere bu yéeme la. Waaw, ñun am nañ fi ñu xam wane gis-gisam ci unité africaine sous l'étendard de l'islam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Maanaam kon dama bëgg a jàpp ne voilà koo xam ne muy ñaa sëñ mag jooju Ibrahima ñaa am na benn apport bu mu indi. Noonu la ko doon defee aussi ci tas ay livre français lu war a mat, nee nañ seen rapport yi 4 millions ci ay documents ak yu mel noonu distribué nañ ko. Kon li ñuy wax ne li duuf ci nag wi yépp xajul ci cin bi. Xëy na waxtu wi li ci des bareetut, julli yi mi ngi waaj a jot. Benn mbir rek laa bëggoon a tëjee ci apport yooyu, te dafa rëy, te day def toujours actualité, te mu ngi def actualité actuellement. Xam nga mooy lan? Mooy le foulard islamique. Mag ñi ñuy wax ñoo ci njëkk a jaayanteeg Yàlla, surtout magi jamaatu Ibadu Rahman. Demoon nañ sax ba dajee ceeg seen soxna yi ak seen sœur yi, ne leen ngir Yàlla dañuy woote ci diine, di wax ci diine. Diine dafa am nu mu sololoo jigéenu jullit bi, loolu la Yàlla jàngale ci Alxuraan, bu leen ñuy weddi di soloo neneen. Seen soxna yaag seen sœur yi leen déggal, jaayanteeg ñoom ca loola. Loola tas na tey ba mu ngi ci cadre yi, mu ngi ci intellectuel yi, mu ngi ci journaliste yi, mu ngi ci ba ci école confessionnelle catholique yi, di fa indi ay problème, di fa indi ay jafeñ-jafeñ. Te man des fois dama naan buñ ne dialogue islamo-chrétien, xanaa dialogue boobu am na lu mu laajoon ci nangulante, surtout jullit ñi nga xam ne majorité lañ, lu leen seen diina may, même buñ doon minorité sax, ñi may leen ko ci dialogue bi la bokk. En tout cas l'islam moom noonu la daan doxalee ba muy àtte. Dafa am ku ñuy wax Père Yukim Moubarak, du jullit, dafay wax ne si la cité chrétienne répudiait tout non chrétien et que la cité juive médiévale ignorait tout non-juif, la cité musulmane est la première cité d'inspiration religieuse qui reconnaisse aux non-musulmans un statut juridique. Mu ne ñu dul lislaam fu nu amaan doole, ku bokk ak ñoom diine sax te bokk leen gis-gis, duñ la ko maye. Yaakaar naa ne ñoom Voltaire rek li ñu dund ci l'intolérance ak yeneen ak yeneen, Ñi jàng xam nañu ko. Li indi inquisition muy maxakimu taftish, ñi jàng xam nañu ko. Ba kenn doon wax ne l'hérésie est un péché par lequel on mérite d'être exclu de la vie par la mort. Yooyu yëpp du l'islam. Waaye ma jàppoon ne waroon nañu wane ne jamono yooyu, époque yooyu, gis-gis yooyu, xalaat yooyu dépassé nañu ko. Ñu ngi dugg ci dialogue, jamono dialogue, ku ci nekk ñi may la nga dund sa pas-pas, sa ngëm-ngëm ak si sa li la dina jàngal. Waaye ma leen di wax ne suñu dellootee ci histoire Abbé Boilat, li may wax yëpp dama koy documenté. Abbé Boilat moo bind benn téere bu mu tuddee Esquisse sénégalaise. Su ngeen demee ca page 483 ba 489, wax na ci wax yoo xam ne bu ma ci delloo yu mel ni su ma ko gisee dama naan ñun ñoo wéyalewul li ñuy tabax, li ñu bëgg a tabax, li ñu bëgg a wéyale. Waaye est-ce que ñoom nekkuñ di wéyale loola? Li may wax ni tuumaalu ma ko. Daf cay wax ne bëgg nañ ma ñoom ñoo njëkk a nekk inspecteur de l'éducation, ñoo njëkk a tabax ay école ak i école privée yeeg may sax bokk na ci xeexu ICM sax, ni leen état bi doon favoriser ak moyens yi mu leen doon jox ak ñi jàng daara, jàng alxuraan, jàng arab, ni ñu leen di minimiser. Même Iba Der Thiam bind na ci, docteur Bamba wax nga ko ci sa téere bi, bi muy ñaawlu subvention yu am doole yi leen état bi doon jox. Kon li ma bëgg a wax, ñoom dañ doon wax ne maanaam côté boobu dañ ci yàgg, dañ ci yàgg am naal, yàgg ci am projet. Naana dama jàppoon ne yooyu fàtt nañ ko, mais est-ce que fàtt nañ ko? Bu ñu ko nattee ci yii di xew, dañu waxoon ne ku jàng ci seen école yooyu, balaa sa jàng di pare, yow yaay ñëw saraxu leen ñi baptiser la, ñu soppi la chrétien. Loolu yaakaar naa ne pionniers yi ngeen wax fi yàqal nañu leen liggéey boobu. Liggéey boobu sottiwul ba ñi nga xam ne loola moo doon seen yéene ak seen bëgg-bëgg. Abbé Boilat wax ko ci livre boobu, nekk ay acteurs islamiques. Bokk na ci li mu waxoon, mu ne bi mu bindee livre bi, buñ ci tegee 50 ans, bu ngeen demee ci livre bi da ngeen ko wax, lire leen page 483 ba 489. Fii di zone Waalo danañ fa far l'islam, l'islam dootul fa amati. Yàlla weddi leen ba daanaka sax Waalo boo fa demee doo fa fekk lu dul l'islam ci liggéey Maam Alaaji Malik ak yeneen ak yeneen. Kon tasub fulaar islamique ak àgg goo xam ne àgg na ko fu nekk, man dama jàpp ne ci apport yi la, apport yi am solo yi ñu ñëpp constaté, ba ku koy def sax dañ naan muuru ibaadu. Te léegi tey ni ñëpp intégré nañ ko, jëriñoo nañ ko, te loolu mooy xel nit ki. Boo gisee loo xam ne lu baax la, da nga koy jëfandikoo. Kon jàpp naa ne daal ci bépp ak gàttal, lii itam lu ñu mënoon a indi la ci kàddu sunu kilifa yi nga xam ne wax dëgg Yàlla xeeb nañ suñu bopp trop ci wax ginnaaw bi nu waxee. Waaye comme niñ ko waxee woon, dañu jàpp ne dañuy encourager rek. Ñi leen ci sant, di leen gërëm bu baax a baax. Proposition yi nga xam ne moom la Imam Bamba joxe, proposition yooyu am solo la. Yu bare bare, proposition yu bare mën nañ koy def ci mboolooy lislaam yi. Nañu gën a yaatalante, nañu gën a sellal, ku nekk na reconnaître ku ci nekk la mu mën a apporter. Man dama ci yokk sax, dafa mel ne dañu accentuer trop ci association islamique yi, te am na fi ay individualité ñu bokkul ci association islamique yooyu, wala amuñ fa place, wala amuñ fa leadership, cause ma nag lu mu mënta doon, te am nañ lu ñu mën a apporter. Ñooñu ñu bañ leen a ignorer, ñu bàyyi leen xel. Tey dama doon xalaat ku mel ni Imam Aboubacar Jànq. Wallahi, Umma. Wa laysa ala Allahi bi mustagrabin an yajmaa al alama fi wahidin. Li muy liggéey ci daara, li muy liggéey ci colonie de vacances, li muy liggéey ci conférence, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon côté boobu bëggoon naa ñu bàyyi ci xel, gën a yaatal mbir mi. Ba nekkul ne da nga naan leader rek la, parce que ba dama naan am na beneen problème aussi bu ma gis: on est en train d'user les leaders, parce que dañ ne boo dee leader nga, yaay yore lépp, yaay nekk ci lépp, yaay wax lépp. Man déggewuma leadership noonu. Jàpp naa ne seetaat compétence yi, seetaat man-man yi, ku ci nekk la nga xam ne yaa ci gën a jaadu, yaa ko gën a moy, na nga nekk ci dernier degré ci mbooloo wala nga bañ a nekk ci mbooloo, waaye li nga yore lu nit ñi mën a jëriñoo la, ñu jël ko jëriñu ko. Man su doon am na lu may cabaxal, côté boobu laay cabaxalee. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jazakallahu anna xayra jaza, Imam Assane. Ci sa wàll, defal nga ñu benn exposé ci évolution association islamique yi. Jaaraat nga tuuti ci ICM, jaaraat ci Al Falah, mais gën nga concentré sa exposition ci rôle yi nga xamante ni bi ñoom joué nañ ko, surtout ci wàllu éducation. Nga xamal ñu ni Harakatul Falah, ci ndimbalul ki ko sos 1941, moom moo njëkk a def li ñu tuddee école arabe. Nga xam ni école moom, kenn mënul wax évolution ci doo tudd école. Ku bëgg jëmale nit ñi kanam, il faut nga jàngal leen. Njàngum école nag bokkut ak njàngu traditionnel. Njàngum école, comme ni ñu ko xamee, am na yu mu wute ak njàngu tradition yi fi nekkoon. Al Falah, comme ni nga ko waxee, ba jamono ji ñu toll, fi mu gën a fës ci ay activités am mooy am njàngale. Am nañ école bu rëy bu nekk Colobane, boo xamante ni bii ay boroom xam-xam yu bare bari génn nañ fa. Dañuy jàngale ba baccalauréat, am bourse dem jaamiyal islam yi. Am na ñu fa génne ñu bari ñoo xam ni xalaka. Waaw, am nañ ci université. Ba nga jël aussi Jamaatu Ibadu Rahman, nga xamal ñu ni ci ICM la juddoo. Effectivement ci la juddoo, ndax bi mu amee ay problème, comme ni ko Bamba waxee, démission collective, ci la ñenn xalaat sos kuréel googu tudd Jamaatu Ibadu Rahman, nga xam ni mu ngi juddu vers les années 78. Ay intellectuels arabisants créé ko, mais teewul am na ñoo xam ni ay intellectuels lañ ci wàllu tubaab, ñëw bokk ak ñoom pas-pas, boole leen ñuy liggéey. Liggéey ba itam am na apport bu rëy ci développement islam fii ci Sénégal. Seen activité ñoom itam bi gën a am solo bokk na ci jàngale. Sos nañ ay écoles yu bari yoo xamante ni bii résultat yi ñu génne amul benn sikki sàkkani lu am njariñ ci réew mi la, ndax génne na ay cadres yu baree baree bare. Te ba léegi ñu ngi góorgóorlu bu baax ci wàllum njàngale moom. Ñëw nga itam ci wàllu conscientisation islamique, nit ki dem ba yëg ak lislaamam, moom jullit bi, muy feeñ ci ay pratique, ay jëf yu muy jëf. Bon, ci wàllu woowu itam, wax dëgg Yàlla, am na apport bu rëy boo xamante ni bii ñoom def nañ ko ci. Da nga insister ci jigéen ñi rek indi voile.
Macha Allah.
Mais bàyyi sikkim itam.
Bi l'actualité ak julli xabdu.
Waaw, bàyyi sikkim ci ndaw ñi ak di julli di def ni sa ay loxo xabdu. Yooyu aussi insister nañ ci ba yar ci ñu baree bare. Boo jëlee muuru, ñoom itam Insisté nañ ci bu baax a baax. Te boo gisee seen liggéey gënoon a tas mooy dañ daan nekk ci barabu jàngukaay yi, université ak école yi. Ñooñu nga xamante ni ñu ngi ci am njàng, am na liggéey bu baree bare bu ñu fa def, surtout ci milieu laïque boobu nga xam ni école publique c'est laïque. Am na liggéey bu baree bare boo xamante ni bii def nañ ko fa, ba tax ñu baree bari ci ñoom di muuru, ñi di bàyyi seen sikkim. Am na association boo xamante ni bii, bien que association bu yàggut par rapport ak yi ñu fi lim yëpp, mën naa am sax ña ko formé ci ñooy leen jóge, mooy AEMUT, Association des étudiants musulmans de l'université de Dakar, noonu la tudd. AEMUT googu aussi, wax dëgg Yàlla, liggéey na liggéey bu am solo ci wàllu tas l'islam, surtout dans le milieu estudiantin et scolaire. Waaw, bokk na ci li leen ko gën a yombalal mooy jumaa jooju ñu tabax université Dakar, te Iba Der am taxawaay bu rëy bu mu ci taxaw ba jumaa jooju mën a nekk. Waaw, peut-être Bamba dina ñëwaat ci histoire jumaa jooju, ndax jumaa ju am solo la, te jumaa ji ba léegi ma ngi existé. Waaw, kon loolu AEMUT moo ko doon saytu foofu. Bi AEMUT googu jur na yeneen association mel ni ki AMS ak yeneen yoo xamante ni bii aussi ñu ngi yëngatu ci wàllu l'islam. Li leen gën a màndargaal daal mooy ay ndaw lan, ay ndaw yoo xam ni ci seeni at peut-être àggaguñu 30 ans, ñoo doon yëngatu ci mbir yooyu. Kon association islamique yi, kenn amul nattable ni am nañ taxawaay bu rëy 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 ci tas l'islam, surtout ci temps moderne yi fii ci Sénégal. Bokk na ci li leen gën a kii itam mooy, bien que ñoom ñëpp nag, il faut ñu reconnaître ko, ci ay këru diine leen jóge, parce que fii Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ci temps yu mujj yi nii, ku fi jàng arab wala alquran, ci këru suufiya nga ko jàng. Waaw, suñu maam yi nekk doon yëngu, nekk ci ay suufi yi, ñoom seen soufisme wute na bu baax ak soufisme général bi ñu xam, parce que ñoom dañ doon jaxasoo ak nit ñi, di wuta soppi leen pour ñu nekk ay jullit. Loolu moo leen daan poussé ba ñuy samp ay daara, di tabaxi école itam. Daara yooyu ak école yooyu, ñi ngeen lim ñëpp ni fi leen jóge dem jàngi, ci daara yooyu ak école yooyu lañ jóge. Bi ñu demee nag ci bitim réew, jàng nan, subir nañ un peu l'influence milieu ba nekkoon Waaw, bi ñu ñëwee, ñu wut seen indépendance religieuse, bokkatuñ ci benn tarixa, continuer di liggéey seen liggéey.
courant réformiste.
Waaw, ñu dem ba léegi ñu nekk une réalité au Sénégal boo xam ne aussi dañ ci war a bàyyi xel. Waaw, dañ ci war a bàyyi xel bu fekkente ni bëgg nañ jullit yi seen doole di gën a avancé.
Macha Allah.
Li nga mujjee ci foulard islamique, am naa yaakaar ni Sénégal, lii fi xew ni bërki démb, ñi ko fi indi, ni Sénégal di évoluer daf leen xaw a raw tuuti, parce que bu ñu demee ba jamono ji ñu toog ñuy wax ay affaire foulard fii ci Sénégal, loolu mooy wax dëgg Yàlla ñooñu waroon na leen yóbbuwaat ñu jàngiwaat à l'église. Waaw, pour ñu waxtaan ak ñoom, parce que ñun loolu dépassé woon nañ ko bu yàgg Sénégal. Wax dëgg Yàlla, Sénégal dépassé nañ ay clivage, kii kat chrétien la, kii musulman la, kii joolaa la, kii tukulóor la. Bi coow li baree, am na ay jamono coow li bari woon lool côté Irak, ñuy faagaagal ay chrétiens, di leen fekk ci seen place yi, jullikat yi di leen rey. Dafa am ñu envoyé ab ay benn groupe de presse fii ci Sénégal pour ñu def reportage, parce que Sénégal exemple la ci tolérance.
Ak dundu diggante chrétien ak musulman ci harmonie ak cohésion. Toog naa benn jour rek, ñu ñëw sama kër nii dañu bëgg a def benn enregistrement ci loolu. Man maa ngi dëkk ci benn, maag sëñ Taal mi ñoo dëkk. Sama wetu kër am na benn maison boo xamante ni bii suñu mbokk chrétiens yi ñoo fay dund. Du église, waaye seen maison la foofu, ma nga ca Mamel foofu ñu dëkk fa. Ñu dem indi fa benn sœur, mu recevoir ko sama kër. Ma sœur bi toog nii, ma toog nii, pour ñu xamal àdduna bi ni lii mën naa nekk. Man imam la, maa ngi jiite ci jàkk ci quartier bi. Ñii ay chrétien la, ñu ngi dëkk ci quartier bi, ñu ngi dund ci jàmm ak salaam, amuñu benn problème. Ma wax ni ñuy dundee fii ak suñ mbokk chrétiens yi, moom itam mu wax ni ñuy dundee ak suñ mbokk jullit yi. Ñu gis ni vraiment lii àdduna bi mën nañ ci jariñu. Waaw, xaw ma fu ñu ko diffuser nag, mais en tout cas enregistré na sama discours, enregistré discours am. Ca lañ wax yépp dëgg la.
Macha Allah, lu wér, lu wér.
Lañ wax yépp amul benn différence.
Mooy l'islam.
Waaw, ñoom bu ñu amee seen fête yi dañuy bàyyi xel, ñu itam bu ñu amee suñ fête yi dañ leen di bàyyi xel. Waaw, donc Sénégal amul problème boobu, te bu ko fi kenn indi. Nan bàyyi ñiy jàng ci école catholique yi ñu def seen fulaar bu ñu ko bëggee, ñi bëggul def fulaar bu ñu def seen fulaar, jàmm ni ñooy, buñ fi indi benn problème. Waaw, man daal loolu mooy sama message par rapport à ça. Waaw, léegi nag waxtu julli jot na, am na benn thème bu des, buñ julli jee ba ñëw ñu complété ko incha Allah. Waaw, kon kii nodd mën naa nodd, su ko defee ñu dem julli.